Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di wax El Malick Ndiaye, jëf jii nga jëf ci Ibrahima Gueye nay leer, jëf nga ko ci kull koo xamante si nii ab patriote la. Su naan appel à candidature, lii mooy appel à candidature, ndax Ibrahima Gueye nay leer bi nga xamante si nii wax jafe na, jóg jafe na, taxaw jafe na, dafa ñëwoon taxaw indi. Loolu mooy appel à candidature bi gën a wóor. Loolu moo taxoon ma leen di wax ne patriote yu bëri def nañ appel à candidature, yéen a ko yëgul woon. Mais gars yi, ñoom Ibrahima Gueye ñoo njëkk a indi seeni dossier, ndax dossier bi gën a garaaw mooy nga teg sa bakkan, teg sa deret, teg sa njaboot, teg sa lépp ngir projet bi aboutir. Loolu mooy appel à candidature bi gën a leer. Ñun ñii ñooñu saf, ñii ñooñu saf, parce que ñii ñooñu jox inspiration, ñii ñooñu jox fit ban gën a mën a taxaw pour jàmmaarloo ak Macky Sall, pour taxaw ci wetu président Ousmane Sonko. Kon ñii su ngeen jëlee ngeen def leen dara, day mel ne ñun ngeen ko defal, parce que ñii ñu nu mel tey ñoom ñoo tax. Suñ mënee am fit, ñoom ñoo tax. Fekk nañ ko ci kaso bi, seeti ko, mu dalal suñu xel. Nit koo xamante si ni dem na ba ci biir kaso bi, def audio wax ne na ngeen wéyal xeexal xeex bi. Ñun fi ñu nekk ci Rëbës, ci Touba Rëbës sax la tudde fi mu nekk. Moom da ko bañ ba boo ko laajee danaa la maa ngi woon Touba Rëbës di wéyal xeex bi. Loolu mooy appel à candidature. Appel à candidature jàppewuñ ko ay diplôme yu kawe. Appel à candidature bi ñu jàpp, bi ñu téye, mooy ñi nga xamante si nii bi Sénégal soxlaa danoo ñëw taxaw, bi joxe bakkan jotee danoo ñëw joxe seen bakkan, bi joxe deret jotee danoo ñëw joxe seen deret, bi taxaw défendre projet bi jotee dañoo ñëw défendre projet bi. Ñoon dañu jàpp ne ñooñu tey bu nekkee ci poste yi, occupation yi, ñooñu ñooy gën a mën a xam projet bi, parce que ñoo ci daj li ñu ci dat, ñoo ci sonn, ñoo ci tëdd kaso, ñoo ci faatu, ñoo ci def lépp. Ñooñu ñoo mën a défendre projet bi, ñoo ko mën a doxal. Kon El Malick Ndiaye, mention spéciale ci nomination bi nga xamante si ni defal nga ko suñu baay Ibrahima Gueye nay leer. Ibrahima Gueye lay leer mooy jëmmi dëggi dëggi projet bi. Fu waay mësaawut ñemee àgg ba ca buntu kër président Ousmane Sonko da doon àgg di jàmmaarloo ñépp ba pare di mag, du gone kenn. Ibrahima Gueye da nga koy gis defe ne gone la, du gone kenn, magum jëmm la. Mérito na lu ëpp lii sax, mérito na lu ëpp lii. Moo tax tey patriote yépp kontaan nan, tey patriote yépp bég nañ, parce que fal ngeen koo xamante si nii pire produit Pastef la, pire produit projet bi la. Nit la koo xamante si nii tey jii du nekk koo xamante si nii kuy sànq projet bi la. Nit ku baax, ku bëgg président Ousmane Sonko, waaye nit koo xamante si nii Sénégal jaral na ko lu ne. Lii mooy appel à candidature dëggantaan. Gars yi xamul appel à candidature, lii mooy appel à candidature, parce que lii ay dossier la rek, ay këyit la rek, mais ñiy bakkan, deret, vie de famille, lépp lañ jëloon teg ne la ngir projet bi aboutir. Loolu mooy appel à candidature. El Malick Ndiaye, mention spéciale. Lii moom képp koo xam ne da nga koy def, ñun suñ remerciement fu ñu toll dañ la koy jox, parce que ñun ñii lañ gëm. Man ñii laa gëm, gëwuma ñeneen.